Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, mustami'una alkiram, maali ulama, ashaab saada, samahatu shuyuux, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo nag, ziar leen, ñaanal leen jàmm ak wér ak sutura ak xéewal, ngi belal ñaan sunu bokki sponsor yi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci émission yi te dinu gunge te di leen wéttali te di leen rassurel émission yi. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar seen chiffre d'affaires, barkeel barab ya, barkeel ña fay liggéey, barkeel ña jiite liggéey ya. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Fa tabaarakallaahu, bi ñuy tàqalikoo ak yéen nag waxtu wi démb, ñu ngi woon ak yéen ci asaabul fiili, mooy borom ñay ya. Déggoon ngeen it na mu mujje, waaye tam Abdul Muttalib mi nga xam ni mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct, ndax moo jur baayam. Déglu leen jëflante bu mu jëflante ak Abrahata. Ginnaaw ba nag mu gént gént gu rëy, gént goo xam ne nii wax naa leen ko démb, nii dafa gént genn garab gu mag, garab goo xam ne cer yaa ngi laal asamaan penkook saw, te fi mu toog nii moom mi ngi jéem a yóotu ci car yi te mënu cee jot. Def na pexe mu nekk pour jéem a jot ci car yi, mënu cee jot. Ci la demee nag ci maaxam yi, buxaaba yi, ñu ni ko bu fekkee sa gént gii de dëgg la, Yàlla dina génne ci yow jëmm yoo xam ne nii àdduna bi ñépp daañu ko dégg te àdduna bi yépp daañu ko déggal. Kon nag loolu bay ba nga reete mooñ bu fekkee sa gént gi dëgg la. Loolu nag moo lay xamal ni moom Abdul Muttalib bi muy génn àdduna booba woote bi demagul fenn, ndax booba moom 8 ans la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am, moo tax fekkewu ko. Waaye rekk baayam di Abu Talib, di wayjuru Aliyun Abu Talib, moom mooy continuer yar bi, intérim moo continuer ba fa tabaarakallaahu fekke na woote bi. Malheureusement moom it jotu la tuub. Foofu la ñu yemoon ak yéen. Tey nag ñu duggaat ak yéen ci beneen bunt boo xam ne ni day jege rek sang bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad ibnu Abdullah. Xam nga ñu ngi woon yépp ci Muhammad Nuuru Shaybata Haashimin, Muhammad Nuur, Muhammadu Nuuru. Moo tax boo xamul étape yi, diingat ak weddi da lay yomb, diingat ak weddi da lay yomb. Boo jàppee ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit dong la, mën ngaa juum ci lu bëree baree baree bëri. Waaw, ndax jinne yi dañ ci am cër, malaaka yam ci cër, ndegment yam ci cër, ku ne ak noo koy tuddee, jën yeeg, géej yeeg, picc yeeg, ku ne am noo koy tuddee. Te ku ci ne nag ma nga lay ravitaaye la mu la war a ravitaaye, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ ci gën a bàyyi xel te xam ni nag sang bi moom kenn mënu koo xam ku dul sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moo ko bind, moom dong moo ko mën a xam. Kon ñu ñëwaat ak yéen nag ci beneen page boo xamante ne ba léegi day jege liggéey bi, te mooy lan? Mooy mbirum néeg bi. Mbirum néeg bi mooy mbirum kaabatullahi al musharraf, ñan ñoo ko yoroon, ak itam Ci yan loxo la mujj ba keroog muy egsi fi mu war a agsi. Maam ne wa haaza Jurhum baytallahi raziqina min baadi naabitil asfa min arrahami wa qul xusaata bazzu makkatan galaban min baadi tasliiti nafxin fi unufihimi wa qiila bal sallata allahu raafa alayhim kaana is jaa fi isnaadi jullihimi wa biiru zamzam amrun tammaha xasadan is axrajuhu li jawrin kaana fi lxarami. Ay waay waay, Seydi Hadji Malick, yàlla na ko Yàlla fayal. Xam nga ñii mbéngoo woon kaaba gi la lay wax. Kaaba gi malaayika yi ñoo ko fi tabax ci ndigalu sunu borom subhaanahu wa taala. Bi maam Aadama wàccee wax borom bi ne ko ba ma nekkee ca baytil maamuur doon naa gis néeg boo xamante ne malaaka yi dañ ko doon wër te ku wër doo dellu siwaat. Bis bu nekk lu ëpp 70,000 malaayika di ko wër, néeg boobu de wéttal la woon. Sunu borom ne ko dinaa la wàcceel néeg bu mel na boobu mbaa bu ko ëpp daraja, bu ko ëpp maqaama, ndax place bi muy nekkay tax te danañu corresponde, te dinaa génnee ci yow aw xeet wu koy wër guddi ak bëccëg ba nga xamante ne néeg bee du ko yóbbul dara. Sunu borom ci la joxe ndigal ci xisa bu gudd, malaaka yi tabax ka bi aadamay wëranteeg maam Xawa ba egsi Arafaat, na Yàlla doxale ba maam Aadama nekk kilifa jur mbindeef yi newoon ci kaw suuf yépp. Yàlla jox ko ndigal mu tabaxaat Kaaba ga, ñu di ko donnante. Wax naa la siis, wax naa la mala yonent yi di wàcc par benn, dala ci Idris, Nuux, ñoom Ibrahim, ba ni ngay egsee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay giiri giir ñoo ñëwoon doon ko tabax. Waaye Ibrahima nga xamante ne moom moo gën a jege ci li nuy wax, maam Ibrahima alayhi salaam, moom la Yàlla joxoon ndigal ni ko yeesalaatal néeg bi. Ibrahima nag ñaari famille moo ko séq, ñii ay arab lañu, ñii ay juif lañu. Ibrahim mi ngi dëkk Iran, fii ay wa nekk tey ca Babylone wala Irak laa bëgg a wax, ngeen jégal ma. Bi mu gàddaayee ca Namruut, soxnaam su baax sa ka topp, Yàlla dogal ci yoon wi ñu may ko benn mbindaan wala jaamam ku jigéen la, waaye buur bi ko maye muy Firawna daf ko ni kii ñu lay jox dañ la koy récompenser ndax sa mbaax ak sa njub ak li nga no wan. Waaye nag du jaam, nit ku baax la, borom der bu ñuul la, waaye comme personnalité la ci kii lañu bokk, ci copte lañu bokk. Soxna soosu ba mu yeggee may maam Ibrahima borom këram ni ko comme amuloo doom te missionnaire nga, sama mbaa Yàlla gii laa la bëgg a may ndax Yàlla nga am ci doom. Ba mu ko mayee, Yàlla dogal mu am ca doom, doom jooju mooy Ismaila. Kon Ismaila diggante arabe, africain, nit ku ñuul, moom ca la soxna soosu bokk, muy Haajara. Yàlla mi dara teewul tam soxna si mbaax gi mu lebal jëkkëram, Yàlla ne ko di faw ñu may la doom yooyu it récompense la. Gis nga loolu rek mbokk yi doy na suñu mbokki jigéen ñi ay modèle, ñu xam ni Yàlla mi ngi fi, du tubaab yee fi nekk wala américain yi, Yàllaa ngi fi de. Ku ko jox sa bopp rek mu teel la sa bopp. Noonu de la Yàlla def Ibrahima. 95 ans soxna si am na ko, Ibrahima am 100 ans et poussière, Yàlla loolu koy may doom. Loolu am na solo de, nan ci bàyyi xel. Kon Ibrahima moomu mook doomam jooju di Ismaila ñoo taxawal kaaba gi. Ismaila moom itam yaayam ju baax moo tax ak muñal jëkkëram Moo tax Yàlla jox ko teenu Zamzam. Foofee mu doon jooyee ngir mar ak tàngaay, ca la Jibril ñëw ci ndigalu boroom, këdd fa tànk ba, teen boobee ñuy naan ba ku dem Màkka ba ñëw, soo indiwul Zamzam ñu defe ne indiwoo dara. Ndax li jóge Màkka lu ñu mën a garanti assuré ni Màkka la jóge mooy Zamzam. Yi des yëpp mi nga ñor ci yeneen dëkk yi, Zamzam la amul fenn furul Màkka. Te soxna su baax siiri borom der bu ñuul déggal jëkkëram la ko Yàlla rafaatale. Kon Ibrahima ngi noonu, Ismaila ngi noonu. Ismaila bi nga xamee ni ndox ma bëll na di bëx-bëxi, ca la arab yi seen picc yi di naaw, ñu ni fee de dafa mel ne ndox a fa nekk. Loola leen indi ci kaaba gi, ñu fekk fa seen jenn jigéen ju baax, ni ko doon bëggoon dëkk ak yow, bokk ak yow ndox mi di ci xéewlu, ba bu sa doom ji su màggee ñu may ko soxna, ndax bu deret jaxasoo xas ta jeex na. Soxna si leen day ndox mi moom ma ne su ko tere, ndax lu jëm ci luy jariñ doom aadama la. Waaye kanta jëmmi dëkk feek nekk ak man nekkul ci sama kaddu, ndax sama jëkkër ma fi bàyyi. Su ngeen bàyyi ba mu ñëw ngeen wax teeg moom, lu mu leen wax loola la, man aw ma ci déet, aw ma ci waaw. Allahu akbar. Déggal ma soxna si, xam ne kii de du jiitu jëkkëram ak di ko wan ne maa la dàq jàng ak maa la gën a yeewoo ak maa la gën a branché ak sama mili may fréquenté ak ñi may nekk duñ sama room ak nangamam de ciikar ciikar ba tas sab sëy, moom de jomb na loolu. Ah waaw waaw. Ndeysaan docteur Aminata Sall, maa ngi lay nuyu passage, di nuyu itam mon colonel, di leen ñaanal jàmm ak wér bu baax a baax a baax. Foo dem rek am na fo ku baax. Docteur Aminata, sunu boroom li mu defal jigéen te defal ko te def ko muy résultat yu rëy, am doom gi Mariama am doom te amul jëkkër ci gën a tuuti. Ku ne Yàlla defal na la kéemtaan. Xam nga góor gu am 95 ans kay jàpp nañu war ngaa jeexal. Soxna so góor gu am 100 ans laa bëgg a wax, xam nga jeexal nga. Soxna su am 95 ans kay ku ne xam nga ni kon war ngaa jeexal. Foofu la Yàlla génnee doom. Aïcha am na 9 ans ñu may ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu dem Medina ñu jébbal ko ko, mu nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 20 ans yee naa ëmb bu yàqu sax mosu koo am. Mu toogaat ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 63 ans door a génn àddina. Te Xadija magi na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 15 ans, Yàlla may ko juróom-benni doom. Kii di borom der bi ñuul di Haajara wala ba Maaritul Xibti, ñëpp xeeboon ko ngir ñuulaayam, Yàlla may ko doom moo ki gën ci nit ñi. Moo tax maam Alaaji Maalik, sa maam soxna Aminta Sall, sa maam Seydi Hadj Maalik nee na law aasha faazal xibtu fawzan aziman, cey bu dundoon, nee na kon copte yi daañu dundun bonheur ba abadan. Waaye ba tey rek bonheur baa ngi fi. Bayit bi ma jàng léegi si maam Alaaji Maalik wax ka soxna Aminta mooy wa xaasa Jurhum. Gis nga Jurhum, ñoom ñu ngi bokk ci giiru Qaxtaan, Yaarub ibnu Qaxtaan. Ay arab lañu, ñu ngi bokk ci sëti yonent Yàlla Huud alayhi salaam. Ismaila takk seen doom, doom ja nag doy waar lool, jéggi dayoo lool, mel melokaan mu kenn gërëmul. Maam Ibrahima ñëw na benn bis di ko seet si, soxna si yor jëkkër ju yere di ko, soxna Aminta. Góor gi ne salaamaaleykum, mu ne ko lan la woon? Mu ne ko dara, damay nuyoo rek. Ana sa jëkkër? Mu ne ko génn na. Baa bi xool, te maam Ibrahima la, mooy yonent bi, mooy yonent Yàlla Ibrahima. Xool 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 xool, mu ne góor gi wax soxla, yow looy li yër nu di xool nii rek? Mu ne ko doom, sa jëkkër laa soxla woon, fekkuma ko fi. Bu ñëwee nga ni ko buntu néegam bii fii mu ko samp baaxul, na ko sempi. Mu ne ko baax, dina ko dégg ci wax ju gàtt. Ismaayila wàcc, soxna si may ko ndox, tegal ko añ bi ñu añ. Mu ne ko kenn laajuma fi. Mu ne ko ah kañ, Góor gu sob, góor gi ba lu muy lijjanti, man góor gu damaa jaaxal. War war fu ne xool na fa, waaye may tam mayu ma ko dara, mayu ma ko dara. Mu ne lu mu wax moom daal wax ju ñàkk fayda daal la fi wax. Nee na dana xam, nee na sa bunt kër bi daal fi nga ko samp baaxul, nee na nga ko sempi. Man wax yu la muy paa yii du ñu toog te lu ne la ñu lijjanti. Ismaayil ne ko kooku sama baay la, mooy baay Ibrahim. Nee na naa la fase, doo sama jabar. Mu ni ko ngeen la mënoo ko wax, man dama ko gàttanu jigéen. Mu ni ko doo noo jeex na, faat na la, c'est fini, jéggal naa la, may naan sa baat. Soxna soosu mi ngi bokk ci giir Jurhum. Ismaayila takkaat na beneen jigéen ku ñuy wax Bint Mudaad. Bint Mudaad mii nag moom moo ñëw mel nañu soxla ci jigéen. Yiw na, yaru na, bari na tranga, tabaarakallaahu. Maam Ibrahima dox ba egsi, daal di nuyonteeg moom, jàmmasanteeg moom. Ah waaw, ana sa borom kër? Ah may papa, sama borom kër daa génn, waaye soriwul de, toogal lii mu ñëw. Xaama tànqal la ndox, tànqal ko ndox mu naan, génne ko mat la bu ndaw, lalal ko ni papa dallul, naaj dafa tàng, toogal xaar léegi añ bi pare, xaar rek ma ñëw. Léeg-léeg mu jógee ca waañ rek ñëw ni papa na nga def, ana bokk ya, foo jógee nii, te ma wutal jox la leefaa gi nga upp. Booba leefaa moo xew. Ibrahima toog ba mu yàgg mu ni ko doom kaay, man nag aw ma toogaay, sa jëkkër su ñëwee nga ni ko am na góor gu fi ñëwoon nuyu na la, nee na sa buntu kër bi fii nga ko samp fii la baaxe, na ko daaj bu baax bu dëgër, bu mu ko sempi, dégg nga? Mu ne ko baax na papa, dinaa ko wax bu ñëw ma ko léegi mu ñëw, pourtant mënu nga xaar de. Ndaka Ismaayila ñëw rek, jàmm sante soxna si jox ko mu lekk. Mu ne ko ndax kenn laaju ma fi? Mu ne ko xakkañ, góor gu yiw waay, góor gu baax ñëwoon na fi, ay waay góor gi maa ko bëgg waay. Waxa waxa wax ndeysaan, mu ne waxul dara. Mu ne waa nee na day sa buntu kër bi fi nga ko daaj baax na, na nga ko daaj mu gën a dëgër, buntu kër bi fi mu taxaw fi la baaxee. Mu ne ko kooku sama baay la, mooy Ibrahima alayhi salaam, nee na naa la téye bu baax, yaay sama jabar, yow mii yow laa doon wër. Mu ne ko nga ne lan? Ay waay góor gi mu yéewee waay, naka jëkk yaag ñeen da ngeen a xaw a xel la mi koo kay, da ngeen a xaw a nuroo. Ki nga jigéen bu nobee borom këram dana ko wutal aw tagg, dana ko wutal aw way, dana ko nuróole ku baax ku nekk, ah dina ko dàkkantal, ah de dàkkantal yii ñuy wax ni xam nga léegi ay papa chéri rek yooyu di xew, waaye bu njëkk su ne ñoom yaay nijaay leen daan wax. Booba nijaay boo ko mosaan dégg rek sa xol day sedd, waaye ki fexe nañ ma modifié que yeneen yeneen yu kenn xamul. Mu ngoog, xaw ma nan dana naa yam foofu. Mu ngoog, moo tax ma Mudaad boobu Ismaila am naag moom 12 doom. Amal naa moom 12 gos. Naabit moo doon taawam. Naabit moomu xam nga boo déggee ne arabul xaariba, arabul alxaariba mooy ñi bokk ci Ismaila, bokk ci Misra muy Égypte. Moo tax Égypte dafa dëkk la, dëkk bu dëgër la mook Maroc mu ngoog. Waaye arabul mustaariba nag mooy ñi bokk ci Jurhum jëm Quraysh mu ngoog. Mu ngoog Ismaïl kon ci ñaari famille yooyu la bokk, arabul xaariba ak arabul mustaariba mu ngoog. Kon moom moomu nga xamante ni mooy Ismaïl ak soxnaam soosu. Dama romb benn passage bu am solo, bëggoon ci wax ñaari baat. Mooy jabar ju baax mooy valeur ci góor. Ku la gën jabar moo la gën. Dañuy wax ni nit bu la gënee jabar fexeel, nit bu la gënee yaay fexeel ba gën ko jabar. Waaye nit ki bu la gënee jabar gën la yaay, bul ko dàqati, mënatoo koo dab. Ndax valeur yi gën a rëy mooy jabar, yaay ju baax. Boo amul yaay ju baax, fexeel ba am jabar ju baax. Loo yóot daa ca jot, loo xëccoo daa ca jot, ku la diir ci lu bon du la jot. Liggéeyu ndey mooy moo lay aar. Barke baay door a ñëw. Dafa am ñetti gaay yu àndoon di wuti alal, doxo doxo dox ba sonn, dajeeg genn góor gu màggat. Góor gi leen: doom, fu ngeen jëm? Ñu wax ko seen aajo, mu leen: ah, mën naa leen ñaanal da ngeen wàññeeku, mbaa ngeen wéy rek, xam naa li ma leen ñaanal moom dana nangu. Na ma kenn ku ne wax loo bëgg. Kenn ku ne ma de nguur laa bëgg, nekk buuru continent bi, ñépp di ma déggal, may doxoo koy wax.
Mu ne ko tàllal loxo yi, góor gi wax la muy wax, ni ko am nga ko. Keneen ki mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko man de xaalis rek laa bëgg, alal ju bari laa bëgg, alal daal mooy sama mbir. Mu ne ko tàllal la loxo yi, mu ñaanal ko ni ko am nga la nga bëgg. Keneen ki mu ne ko yow loo bëgg? Mu ne ko man de jabar ju baax laa bëgg. Gaa yi daanu ci suuf, dey yaa ñàkk fay na yow, jigéen ñu bari ñi, ay jabar yu baax, yow doo tekki, yow sa xas koo xas ba mel ne daal. Góor gi ñaanal ko ni ko nag am nga li nga bëggoon. Mu ñaan, ñoom ñoom ñu dem, ñu toog ba jëmmi jamono nag, kenn ku ne la nga ñaanoon nga am ko. Góor ga nekk njiitu continent bi di do jëli surgaa ki dag fas yi naari góor yi taggaate way yi fu mu romb di feet. Ah, borom xaalis bi tam yori bitig magasin yi, moom daal day xëy di compter xaalis rek. Kee tam ndeysaan ma nga ca modeste moyam rek ak soxnaam su baax. Góor gi leen ñaanaloon toog ba yàgg mu ñëw ni xaaral ma seeti sama gaay yi ma ñaanaloon. Bi mu ñëwee mi ngi jëkk ci président bi, mooy ki doon ñaan bu nguur, ñëw ci bunt bi nuyoo ni président bi laa soxla woon. Ñu ne ko ndax da nga amoon rendez-vous? Mu ne leen déedéet. Ñu ne ko góor gi yow fii kenn du fi ñu dem loo rendez-vous de, fii kenn du fi ñëw te président woowu la. Mu ne ko man de dama ko soxla woon rek te jàmm rek a tax, ndax danoo daje woon ma doon ko ñaanal. Mu gaa yi ko góor gi bul ñu sonal, arrière taxaw na le, dama taxaw ne ba mu génn fii yooyu amu fi. Góor gi dégg coow li ñëw génn ne leen lan la? Mu ne ah paa bi nee na yow lay seet, nee na xaw ma da ngeen daje woon mu ñaanal la xaw ma. Mu ne ko papa ñëwal. Mu ne ko nga ne lan moo ne sa tànk? Mu ne ko yow man maa la ñaanaloon, yow yaa doon ñaan nguur, ma ñaanaloon la ca at yële ca ginnaaw. Président bi ree de ko góor gi yaa neex quoi, yow nguur kan moo koy ñaanalaate? Eh waaye waxal leneen, man ma ñàq sama ñàq bi campagne joxe sama alal def ba li ma, waaye góor gi waxal li ngay wax maa nga jóge fii, gars yi garde yi dañ lay kii de. Mu ne ko kon baax na, comme fàtte nga te amuloo reconnaissance, bismillah. Dem ci borom alal ji di ki fekk leen ñuy inventaire, mu nuyoo, gaa yi fayuñu ko, mu nuyoo ñaari yoon fayuñu ko, ñetteel mu ne mu du ngeen ma fayaa. Am ku ne ah góor gi bismillah na nga def, góor gi dañu jàpp waaye baal ñu tuuti rek, may ñu tuuti. Mun leen man de kilifa gi laay soxla. Ñu ne gan kilifa? Mu ni borom alal ji. Kooku man neexul gis, kooku neexul gis. Mais góor yi itam yéen itam bu leen def nii seen àdduna li ngeen nekk, yéen seen jamono dafa wéy, seen jamono dafa rombo, yii ngeen nekk nii nekkatuñu, kii kilifa la de. Ñu coow, góor gi génn ni ko lan la papa? Mu ne ko man maa la ñaanaloon alal at yàlla ca ginnaaw, moo taxoon ma jaar si fi. Mu ne ko yow koo gis ku ñaanalaate alal, yow loolu tee nga ñaan sa bopp alal, da nga mën a ñaan bay ñaan lu la teewul nga ñaanal sa bopp alal. Gis dégg nga, gis nga li xew léegi ci ji jamono, gars yi ni ñuy yàq liggéey bi, koo wax mun la kuy ñaan kay na ñaanal boppam pare, koo xam ne ma nawuma ko doo ma ñaanal, booba yaa ngay dóor sa loxo ci ëkk. Lépp yàlla da ko codé ci nit, docteur du faj boppam. Bari na koy romb te bu la tëflee sa affaire baax, parce que soxlawu ko, yàlla def ko ci moom, day xettali si jaam ñi. Mbirum du mbirum business, dellowaat leen seen xel. Nii ñuy saboté yeneen nit yàlla yi du dëgg du yoon, te ku ko ci def ba laal nitu yàlla di nga alko àdduna ak alaxira. Def leen attention de, ku ngeen seen defe leen ni moo leen gën, wàcce leen seen bopp, gangeeral bi ëpp na. Baax na daal. Góor gi naan dem nag ci nga xam ne mooy borom soxna su baax si. Bi mu ñëwee nuyoonteeg moom, jàmm santeeg moom, kalaa yoona, ah waaw, ana borom kër gi? Mu ne ko fekk borom kër gi daa génn dem ca tool ya, soxna si la fekk. Mu nuyoonteeg moom, soxna si ne ko papa bismillah, aksil aksil, bismillah aksil, may ko yitte lool, may ko ndox mu naan, ah dina ko basa ngi mu toog ci wetam. Papa na waa kër ga? Ah massa doxe nga naaj de, waaye massa waaye mbaa fi nga jóge soriwul, jàmm sante, may ko yitte lool. Mu ne ko xaaral ma seetal la ko, soriwul de, mi ngi fii, dafa ne woon rek day génn, xam nga for ay bant ak nangam nangam. Génn rek daal di woo doom ji ne ko jàppal ganaar gi gaaw, rendil ganaar gi, jox ki xale bi xaalis, ni ko demal nga dem ci biti ba jënd diwlin te nga teg léegi bala góor gi dem ndax mu mën a añ, nga togg ceebu ganaar. Daw nag wuti nijaayam ca àll ba, fekk góor nga liggéey ba ñaq. Mu ne ko gan wut na la de, gan gu mag sax, kilifa la de, ñëwal gaaw, indil naa la ay yére sax, Ndax nii nga mel ni mënu laa gis. Wàcceel sa ginnaaw fii, sol sa yére ba ñu nga nuyonteeg moom. Sa ginaar ga sax da reyal naa la ko. Mu ne ko nga leen toog sama ginaar gi ma bëgg a tam xarite, nga koy reyal gan nga wax ne xamoo ko. Way loolu li ko mos gis, ëppal nga de. Mu ne ko waaye nijaay, gan teral, gan ganale. Xanaa déggul yéen bi sallallahu alayhi wasallam wax: man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu. Ku gëm Yàllaa ko yonentam, na nga teral sa gan. Kii gan la rek, gan gu ñëw indaale wërsëgam, ñëwal rek, ah bul xultu. Mun ko ah doxal rek yow, waaye nag baax xamu nu ma lay def. Ndeysaan daal topp ci ginnaawam, solaat ay yéreem, ñëw ba ci biir kër gi. Léegi mu xool góor gi rek, mu fàttali ko góor gi, xàmmali ko góor gi. Ah, sama góor gaa ngi daw laxasu góor gi, góor gi laxasu ko. Ndeysaan, jàmm sante, mbaa yàggoo fi, ah kër gaa ngi nii. Mu ne ko aw ma toogaay nag, dama ne woon naa fi jaar rek xool la, xàmmee nga moom. Mu ne ko xàmme naa la kay, at yële ca ginnaaw maag sama ñaari gaay yi ñoo àndoon nga ñaanal ñu. Man de la ma ñaanal gis naa ko, soxna saa ngi nii de, kii de yaay la, jabar la, doom la, lépp la ci man. Te gis nga bi nga ñëwee gis ne ni mu dem, ni mu la def ni. Mu ne ko waaw kañ, looloo tax sama jaar fi. Léegi nag dama jaar ci sa ñaari gaay yi ñu toroxal ma, kenn ku ne alal jiital na la ba jëlewu ma fa lu ma neex, te maa leen ñaanaloon. Léegi nag la ma leen ñaanaloon lépp laa nangu foqet jox la ko, ngay kilifa réew mi ba pare di yor ëpp alal ju dul jeex, téye sa jabar. Loolu jabar ju baax moo ko mën a may nit. Moo tax nit ki bu la gën a yaay, fexeel ba gën ko jabar. Alali àdduna yépp jabar ju baax a ci gën. Boo amee jabar ju baax raw say maas, boo ko amul nag say maas raw la. Moo tax di leen tànn. Kon loolu laa bëggoon daaneele ci mbokk mu baax moomu. Moo tax Jurhum ñoom ñoo nekkoon foofu, yore Kaaba ga, yore teen ba muy Zamzam ba. Foofa la ñu nekk ba Xusaa, giir Xusaa ñëw, ñoom itam nanguwaat teen bi, ñuy kudetante di kudetante ba rek na mu dem ba ni fi waa Quraysh ñëwee. Xusay mii nga xamante ne mooy maam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di maamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ñëw takk jigéen ñu xubbee na ngi. Xusay nag moo ñëw fekk génn góor gu ñu wax Xisfaan. Xisfaan mi ngi bokkoon ci Xusaa. Góor gi nax ko, ndax boobu danaan màndi, wut ay damsaan yu baree baree bare bare, ni ko lii maa la ko jox te nga bàyyi ma ma yore kaaba gi, yore mbirum teen bi, loolu mooy li gën. Te noone la ko naxe moom itam, ba noonu la Xusay mi yore kaaba ga. Noonu la histoire bi Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu nga xam ni moom moo ñuy jàngal li lépp ci maandute, ci yar, ci teggin, ci xam-xam ak maandu. Gis nga ci biir waxam ji yépp danaan la lii maa ngi ko dégg ci diw, lii diw a ko wax. Moo tax maam ne wa xaasa Jurhum, giir Jurhum làq nañu baytallaahi, néegub Yàlla bi, ñoo ko yoroon. Te Jurhum ñu ngi bokk ci maam bu ñu wax Huud, wax naa la ko. Min baadi naabitin, ginnaaw taawu Ismaila bi tudd Naabit al asfa, ko sell ka, min raxami, ci ay tarxis. Maam ne na xul neel Xusaa ata giir Xusaa bazzu nangu nañu Makka, bazzu Makkata, nangu nañu Makka xalaban ci noteel, min baadi tasliitin, ginnaaw ba leen Yàlla nattoo, nafxin fi unufihimi, Yàlla nattoo na leen ay wer, ay sax yuy dugg seen nopp yi ak seen bakkan di génn. Noonu lañu dawee génn dëkk ba, moo tax ñu génn fa. Nga bëgg ne maam ni la dee defal ndànk, mel xel doyul ci waxtaan. Wa qiila, am na ñeneen ñoo xam nee nañu bal du loolu de, sallatallahu raafa alayhim, Yàlla leen nattoo bori.
Dëkk wax ñéppay bori, noonu lañu dawee génn Màkka. Is jaa fi ifnaadihimi, ba mu dëkkee matale ñépp di bori, nee na loolu moo leen génnee ca Kaaba ga. Waaye ba ñuy dem, am na ku ñuy wax Amr, moom soxor ak kiñaan, xam na lii valeur la, waaye mënatuñ fee toog ndax nit ñaa ngi feebar, am ay jafeñ-jafeñ yu fi nekk. Mu dem sakk nag teen ba. Moom la maam wax ni wa biiru zamzam, nee na teenu zamzam bi, Amrun, ku ñuy wax Amr, tammaha, sakk na ko, xasadan, ngir kiñaan. Kañ? Is axrajuuhu, ginnaaw ba ñu ko génnee, li jawrin, ci tooñ, kaana fil xarami, mu nekk ci araamal ak tere ku tedd ca Kaaba ga. Nu ngoog maam ni na mën naa leen wax la mu ca def. Ñu ne ko lan la? Mu ne fii nekk na ca biir teen ba, yajaalu, moom mu def ca alaaqan, ay nefre, yadunn, yu sakk, bihaa, ca teen ba. Ba pare wa qaama, mu jóg, yunshiu, di sos ay wax, yashku, di jooy ka jàmbat, comme ni mu xewe ci ji jamono, shiddatil alami, gën ngaa metti tar. Ndax am na loo xam ne boo ko ñàkkee da ngay sos di jàmbat, di xultu: fu ma jëlee nangam, nangam ci kay nangam, sama alal ji yàqu na, sama nangam. Léeg-léeg gis koo xamante ne day am ay bitig, am ay magasin, du génne asaka, du mayee, du sarxe, nër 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 ba nattu dal ca alal ja nag, muy waddi coox: nañu dimbali, nanu gouvernement bi dimbali, nanu jàppale. Ndax ba nga amee la nga dimbali kenn? Ndax daanu nga génne asaka? Ndax Yàlla moo wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu ni ko: xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Jëlal ci seen alal ji sadaqatan, xéewal, asaka, asaka, tutahhiruhum, nga laabal leen ñoom ci feebar ak lompoñ, wa tuzakkihim, nga laabal tam alal ji. Waaw, alal boo ci dul may, doo ci sarxe, doo ci jàppale kenn, doo génne asaka, àq ji ñu ci am doo ko joxe. Waaw, léegi yow su alal ji yàqoo, koo koy jàmbat? Looloo dal nag Amru mi. Mu ngoog yooyu la ci def ba pare wëlbatiku di jàmbat. Mu ne innal xuzaata maa zaalu, musuñoo deñ mukk, yaluuna, di méngoo mbiru Kaaba gi, ilaa an jaa, ba mu dikk, Xusayun, maam mu ñu wax Xusay, Xulaylan xaatibul xarami, ma mu takk jigéen di ñu wax Xubbee. Nax na Xasfaan bi ma lay wax nii, moom Xusay takk jigéen ji ñu Xubbee. Foofa nag ca la maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag commencé wéy ci maam yu jigéen ya. Wax naa la ko démb. Nee na waqat naa la moom am na ca min taswijiha, ca soxnaam soosu, niaman, ay xéewal. Mënoom xéewale mooy leen ab naan ay doom, aalay ni yu mag, aqmaaran, ay weer, li qawmihi mi, ca seen xeet ya, jur na leen ci. Mu ne baada Xulay, baaba Xulay, Xusayun qaama mujtahidan. Ginnaaw ba mu takkee Xulay, Xusay laa bëgg a wax, ginnaaw ba mu ko takkee soxna si, ca la taxaw nag di góor góorlu, bañ gaay demba am nekk leadership, taxaw taxawaay bu rëy, ila an yelil amra fihrimi. Ginna ba dema dema dem ba noonee la méngoo mbirum giir Fihr, muy waa Qurayshin, akramal xosami, gën ngaa rafeti askan, mu jiite leen. Nii la fa Xusay nekkee. Waaye am na lu xew loo xamante ni ñu bari bàyyiwuñ ci xel, mooy teen boobu ma la waxoon ne dañ koo sakk te Amr sakkoon ko ngir ki ñaan, nekk na actualité ci biir Màkk. Ku ne naan ñun de sunuy maam amoon nañu fi teen bu ñuy wax Zamzam, teen booba de war nañu koo toppatoo, teen booba day war nañu koo gas.
Jéem a xam fa mu nekk. Maam nee na xammu yitte woon nañu ilaa xafri abaarin ngir gas teen ya. Wa maqtasaru te gàttaluñu ci. Li an raa maa raa xammaalu kullihimi. Ca la ñu nekk ngir ñu mën a fexe ba gis la nga xamante ni dana mën a support seen coono yépp, ndax teen bi bu ñu ko gisee adduna bi yépp danañ leen daw di wuy si, te it danañu indi dara te danañu naatal dëkk ba, dana tax dëkk ba am koom-koom. Waaye Yàlla fi muy jaarale mbiram rek, mbokk yi, nee na xammu, maanaam ru'yaahu fi taybatin madnuunatin wa zumazimin wa barrata min ajubatil xakami. Moom Abdul Muttalib mi gént na ñu ni ko gasal teen bi nga xamante ne mi ngi tudd Tayba. Ñii nee nañu madnuunata, ñii nee nañu zumazim, am nañu ko tudde zumasim, am nañu ko tuddee barra, muy ñeenti tur, muy Zamzam. Min ajubatil xakami, bokk na ci yi gën a yéeme ci li sunu borom di àtte. Waaye la mastabaana wa zaala raybu amma ila izalati tay saa jiddin bila yetami. Ba mu ko leeree, ñépp di wër, kenn xamul fu mu ne. Moom mii nga xamante ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gént na guddi, ñu tegtal ko ni ko teen bi ngeen di wër muy teenu Zamzam, boo ko bëggee gis, yow lañu koy wan, jox ko ci ay màndarga yu wér. Mu tëdd guddi gént, min bayni farsin wa damin inda qaryati namlin inda nafqi xuraabin bayna al-asimi. Ñu ni ko Abdul Muttalib, teenu Zamzam bi ngeen di wër yéen ñépp, yow lañu koy wan. Bu subaa am na nag wunu rendi mbaa giléem gunu rendi. Ci diggante fi nu ko rendee, fi deret ji nekkoon, fi ñu ko tëraloon doon ko rendi. Wa farsin, ak bi ñu koy fees, fi ñu sotti woon ci bërit mi, mooy li nekkoon ci mbàq gi. Inda qaryati namlin, tombeek ci këruk xorondom gi fi mu ne. Inda nafqi xuraabin, na nga xool tuuti di nga gis picc moo xam ne nii lu weex la moo ëpp lu ñuul la, wala lu ñuul la moo ëpp lu weex la. Foofee muy cof sàllam wa, foofee la teen bi nekk, demal nga gas ko. Mu xëy ne saan woo benn doom baayam bu ñu wax Xaaris, ni ko kaay nga jàppale ma, teen bi gis naa ko, xam naa fi mu nekk. Muy gas, di gas, di gas, di gas ba pind bi génn. Ah, gaa yi nag door a yuuxu nag, teen baa ngi, teen baa ngi, teen baa ngi, teen baa ngi. Gaa yi ni ko nag attention, teen bi du nekkul lu ñu la mën a jox, ndax yow dong moomoo ko, te yow dong doo cosaan dëkk bi, te yow dong doo sëtu Hachim, ñépp a ko bokk. Mun leen baax na, comme man maa sonn, maa ñaq ba may liggéey, ana ñi ma ko bokkaloon? Lan moo doon seen taxawaay? Lu ngeen ma ci dimbale? Ma xëy gis teen bi ngeen ni kon baax na, teen bi sama teen la. Xamante nañu waa Quraysh lañu, kaay dee leen gënal kaay añ. Ñu ni kon nag nañu wuti ku ñu àtte, Ndax naka jekk ñun dañu war a am kilifa gunuy atte. Ñu xëy takk seeni giléem, wut seeni mbuusi ndox, ni ñu ngay dem Xaybar pour wëri ku leen mën a atte ci teen bii. Bu ñu demee ba naaj wi tàng jër, picc mënatu la naaw, ñu ne nan wàcc dallu ci ker gi. Ker gi nu wàcc di fa dallu nii, bu ñu demee ba jant bi commencé wàngar ñi commencé sedd, ñu ne duñu continuer, nañu continuer. Abdul Muttalib fi gileemam gi yiis, bi mu nee bërit dóor tànk bi, fi la ndox ni tël, bëx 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 bëx, ñépp ni ndox a ngi, ndox a ngi, ndox a ngi. Ñu naan, fóot seeni yére, duy seeni mbuus, ka ca gën a mag leen bu ñu nax suñu bopp, kii nuy xëccoon beneen affaire la. Naka ngay xëccoog nit du wër ndox moom àll boo bii ndox génn ci tànk gileemam gii, loolu ko mu doyal dara dootu la doy. Xam nga lan la? Jëlal sa teen. Ay mbokk yi, sunu waxtu dafa jot, kon nañ teg foofu sunu baaram incha allah. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi léegi mu ñëw ak yéen ci tafsir bi incha allah. Bu daaneelee ñu ñëw ak yéen ak Saliou Samb ci xamtu incha allah. Bu guddee naan ak Thierno Djibi Sow ñëwaat ak yéen ci gunge koor. Ñooy gërëm sunu sponsor yëpp, di beral nuyoo ak ñaan soxna Aïcha Kayre mi nga xamante ni tabaarakallah ku mën a sonn la ci mbir yi, yal na yàlla defal ko jàmm te may ko wér. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu.